Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 20 fan ci weeru kor yi ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook benn pan ci weeru juin ci atum 2001. 20 fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la. Manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisu talaata bi, li ñu ciy tere rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àdduna ak ca àllaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Allahumma aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaba annaar. Xadiisu bis bi jële nañu ci Saad bnu Abi Waqaas, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu wax ne nekkoon nañu fa yonente bi Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne: ndax kenn ci yéen dina lott ci fàggu bis bu nekk 1000 tuyaaba? Am ku ko laaj ca jataay ba ne ko: nan la kenn ci nun di fàggoo 1000 tuyaaba? Yonent bi tontu ko ne ko: day sàbbal 100 sàbbal, ñu daldi ko koy bindal 1000 tuyaaba, wala ñu sippil ko 1000 ñaawteef. Xadis bi Muslim moo ko nettali. An Saad bnu Abi Waqaas radiallahu anhu qaal: kunna inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala: ayajisu axadukum an yaksiba kulla yawmin 1000 xasana? Fa sa'alahu saailun min julasaa'i: kayfa yaksibu axaduna 1000 xasana? Qaal: yusabbixu 100 tasbiixa fa yuktabu lahu 1000 xasana aw yuxattu anhu 1000 xati'a. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 13 waxtu wu tegal 32 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 32 simili, timis 19 waxtu wu tegal 32 simili, gee 20 waxtu wu tegal 43 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili, di so 19 waxtu wu tegal 28 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.